Lu bëri dana xew. Après, on verra, parce que de toute façon munoo àtte nit ba pare ni ko doo teg benn lay ci table bi, doo joxe vidéo buy wane ni rapport am na, doo joxe vidéo buy wane ni Amadou Ba nee na fi lii, te Amadou Ba boobu doo ko woo. Te Birahim Seck mi bind def ay affirmation, wane ay documents ci livre am, kenn porté wu ko plainte, duñ ko indi pour mu yokk ci xar mi karaw. Man mii sax, buñ ma woon à témoin pour 10 millions de dollars yooyu ñu jaayee suñu or, te dugal ko domaine agricole communautaire yu Itato, man ma ñëw indi firnde yi.
Pour pare nga instant bi pour ñu woo la ci loolu.
Waaw, parce que loolu appel à témoin la rek. Man, je me porte à la disposition de la justice pour ça.
Pour nga indi preuve.
Pour ça, parce que même dossier bi la Prodac la. Kon tey jii, élément de défense bu Ousmane Sonko am, dañ ko war a permettre mu exploiter ko, mu teg ko ci table bi. Su fekkee ni benn woykat boobu, Ami Dieng xaw ma kii doon wax mag Macky unk la, nu mu tudd ci?
Ami Collé Dieng.
Ami Collé Dieng. Bu fekkee ni benn audio, mais audio Ami Collé Dieng sax dafa sore. Man benn audio lañ ma toppee woon 2021, daal may tëj. Ndegam audio mën nañ ci toppee nit ci justice, parce que maag vidéo war nañ ko mën a nangu nit produire ko. Donc loolu c'est du freinage, dañuy gàllankoor yoon. Entrave à la justice délit la ci magistrat, parce que gàllankoor yoon la ci wolof. Donc délit d'entrave à la justice dafa am, te loolu moo am tey.
Moom moo am tey.
Waaw.
D'accord. Est-ce que da nga jàpp ni parce que ki nga xam ni moo defoon auteur di rapport bi nga xam ne moo di moom mooy Prodac, gis nañ ñu dafa décédé, est-ce que jàppoo ni bu doon dund ba tey jii nii, xëy na jafe-jafe yu ñu am nii yëpp yëpp?
Non, les écritures restent, les écritures restent. Bind day survivre à l'homme. Bindu Sëñ Tuubaa yi ba léegi mu ngi fi, ñu koy jàng.
Effectivement.
Bindu Hadj Malick ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi fi, ñu fiy jàng. Alxuraan ak sunna bi ñu ko bindee ba léegi mu ngi fi. Ndegam bind nañ ko rek, léegi ki ko bind amatul solo. Même bu doon tudd sax amul solo, mbind ma la ñuy considérer. Kon loolu, c'est pas un alibi.
D'accord. Ci boobu la, parce que journal bi ko rapporté woon à l'époque, L'As la, voilà. Moom la mu coo xamle mooy c'est un mort suspect, muy maanaam dee goo xam ni xëy na ay doute am na ci. Effectivement, ci nga xam ni waxoon na ko ci boobu la jamono.
Waaw, man nag lu ma leerul du ma ci xuus, parce que man xaw moon sax ni kooku deewam dañ ci am jiixi jaaxa. Vraiment loolu du lu ma yëg, du lu ma xam. Man ci lu ma xam daal, lu ma leer.
Journal bi.
dama koy teg ci table Suñu 10 % or yooyu ñu am ko bu Sabodala supplémentaire, te nguur gi jaay ko, dugal ko Prodac mu seey.
Voilà, bi ko rapporté.
Loolu moom mën naa cee wax. Boo mu ci laajee firnde, mën naa la ko indil. Mais koo xam ni kenn xamul nu mu dee, man vraiment mënu ma ci sax commentaire. Xanaa di ko ñaanal Yàlla.
Mais li yëpp am, li yëpp am tey jii, Clédor, parce que événement mars yi bi mu àggee fenn fi, suñu kilifa diine yi Afrique, effectivement ñoom ñoo génnoon wax. Après mbir mi daal di daal, est-ce que jàpp nga ni quand même li ñu gis tey jii nii tembe, toj oto jàmbur ci kaw kawam, ci kaw borom oto bi dugg génnee ko, est-ce que effectivement nekkul loo xamante ni si nii suñu kilifa diine yi toll nañ foo xamante ni si nii war nañu war a mën a génn wax, wala nit yi def délégation dem seeti leen pour quand même l'irréparable bala muy am ci li nga xam ne moom moo di réew mi?
Dafa am jàngat boo xam ne dama koy jàngat rek, nga bàyyi ma noonu, bu ma ci poser question. 2021, Sénégal dafa tàkkoon. Macky Sall, xale yi dañ ko njett ba mu rëppeelu. Quatre appuis. Sëñ Mountakha jóg, yónni sëñ Bass Porokhane, mu ñëw rencontré waa M2D. Ñun suñu coalition Le Peuple ci la bokkoon. Ni xalif bi daf leen di ñaan nangam ak nangam. Ousmane Sonko ne ko: xalif bi amul lu muy ñaan, na joxe ndigal ñu jëfe ko. Ñu teg lépp ci suuf. Ousmane Sonko tenir un discours pacifique, naan xale yi bu leen remettre en cause mandat président, bàyyi leen wax dañuy dem palais. Xaw ma ndax yéen a ngi fàttaliku loolu.
Effectivement.
Dafa participer ci désamorçage bi. Te pourtant mu ngi jóge ci 3 jours de captivité boo xam ne teguwul ci yoon, parce que dafa doon dem di wuyu ji, ñu téye ko. Donc de 2021 bi Sénégal tàkkee, Yàlla ak sëñ Mountakha moo tax ndox mu sedd tegu ci. Ba ay tubaab sax jaaxle ci lool, yéemu ci lool, ni kon de Sénégal am na régulateur social bu extraordinaire. Ci jamono yooyu nga gis tubaab yi dem di seeti sëñ Mountakha, même ay officiers armée français sax dem di seeti sëñ Mountakha, parce que français yi dañu def benn document bu ndaw ci influence bi sëñ bi am ci crise sociale boobu nga xam ne dañ doon taal ay enseignes françaises, maanaam ay intérêt français doon ko yàq.
Te sëñ bi dafa wax rek, lépp lépp tegu ci suuf, ñu xam ni ah, kii kat lu mu naw. Ajuma bii passé, Touba ci boppam moo tàkk. Bi Sénégal yépp tàkkee, sëñ bi moo jóg wax mu fay. Bi Touba tàkkee ba léegi waxul. Léegi waxul. Te bi yoon dëkkam moo tàkk. Waaw, ndax bu Sénégal tàkkee dana ci wax? Ndax dana ci waxati? Loolu jàngat la. Bu ma mënut a sore, mais xam naa ni li xew nii, président Macky Sall, kenn mënu ko tere mu def li muy def. Waaye nag danger am na de, parce que na mu xiifee askan bi, ñenn ci force de l'ordre bi, ñenn laay wax ci force de l'ordre bi, ni ñu xiifee defante ndax seen gadget yu bees yi ñu am, lu ko raw la leen xale yi xiifee. Loolu mooy danger Sénégal, te amatul kenn ku dox ci diggante bi. Kenn du ci wax. Kenn du ci wax. Nañ dem rek, ci mur bi lañu jëm. Lii raam ci ñag bi la jëm, waaw.
Lii raam ci ñag bi la jëm. Ba ñu ñuy signalé ba tey sax Bignona ak booy yi ñu ngay continuer seen jàppante ak.
Bignona du mën a sedd parce que image yi dafa choquant. Yow, naka nga mën a fekkee nit ci otoom di toj vitram, di ko buddi? Kooku tooñ la. Kooku génn ni day dem conférence de presse, nga ni doo dem. Non seulement tere nga ko dem, mais loolu tirer ay lacrymogène di ko gazé. Violence boobu, pour c'est de la violence injustifiable. Kon tey jii bu Bignona embrasé woo, mais ñoom ñoo ko indi. Gendarme bi bu ñu reyee foofu nit, mais l'État est responsable. Le général Moussa Fall, sa responsabilité est engagée parce que GIGN moo def coup de force bi. Te gendarmerie mooy maintenir ordre dans les régions. Te gendarme bu ko naax songee comme Touba, ni xale yi songee police, ñoom du ñu replier de, ils ouvrent le feu et ils sont couverts sur le plan du droit s'ils ouvrent le feu. Moo tax souvent mort bu amee ci ay manifestation par balle réelle, ci gendarmerie lay jóge et non ci police. La police ne tire jamais sur la population. Xanaa ci ay bandits rek, affrontement armé entre bandits, mais police mu tirer sur la population, kenn laa ko gis Parcelle, te kooku c'est un cas exceptionnel, mooy ki visé woon booy bi toj bopp bi. Mais police musul tirer. Ñun 88 xeex nañu bëgg façon xeex bu nekk. Police musul tirer suñu kaw, musul tirer lu dul lacrymogène suñu kaw. Waaw.
Mosul tirer lu dul lacrymogène ci seen kaw. Mi ngi noonu am mbokki internet yi 313 digital. Xam naa ni agsi nañ rek ci cappaandaw bi la émission. Dañu koy bàyyi moom ak Clédor bu ko defee.